واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante suñu borom, julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant bu baax ki nga xam ne mooy xalifa bi, muy Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal ci li nga xam ne may nañu ko, ndax bunt bi nga xam ne ubbil nañu ko doon na loo xam ne lu ñu soxla woon la, te amuñu woon fenn foo xam ne mënoon nañ ko faa amee. Ndax waxuma la ñi nga xam ne dañoo pare ci seen njàng rek dem ci université ba, waaye suñu classe gi nga xam ne ba ñu amee bac xawoon na jël temps tuuti, te boobu ba tey ñoo ngi bëgg a àggale suñu njàng te amuñu fenn fu ñu ko àggalee, mu ñëw ubbil ñu bunt bi. Loolu dafa nekk xéewal goo xam ne ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax, ñoo ngi ko ciy gërëm, ñoo ngi ko ciy ñaanal suñu boroom lépp loo xam ne naal na ko wala sumb na ko, Yàlla may ko kàttan, may ko wér, may ko fekke, may ko tal, ba lépp mu àggalee ko ci loxoom. Ñu ngi ko koy ñaanal ci suñu xol, ndax lii nga xam ne liggéeyal nañu ko, nga xam ne ñi ngi ciy jariñu, mu doon njariñ loo xam ne am na commencement waaye kenn xamul fan lay yem. Looloo tax ñu ngi ko ci sant bu baax a baax, di ko ci gërëm, di sant tamit ñi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon ca daara ja, muy suñuy njiit, di suñuy jàngalekat, di ñu dem ba nga xam ne dañoo dem ba nga xam ne dañoo am relation boo xam ne comme baay ak doom, comme mag ak rak, ñu ñuy jox ay conseil, di ñu xelal, di ñu teg ci yoon. Te loolu tamit mu doon loo xam ne lu ñuy jariñ lay doon ci suñu àddina. Fee nga xam ne mooy université ba, jëlee nañ fa ay njariñ yoo xam ne wax dëgg Yàlla, yaakaar naa bu dul woon ak lii nga xam ne suñ Muntaxaa defal nañu ko, dana jafe lool pour ñu mën koo am. Moo tax ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu boroom lépp loo xam ne njariñ la, loo xam ne ab dëkk da ko war a am, suñu boroom kàttanal suñu Muntaxaa, dooleel ko ba man koo am fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne doomi dëkk bi soxla woo nañ ko, te buñ ko fi amul dañuy dem di ko wari feneen. Mu ñuy sant bu baax a baax, ñu ngi koy ñaanal suñu boroom Yàlla kàttanal ko, Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko suñu bàyyi ko suñu kanam, Yàlla aar ko ba mu àggale bépp naal boo xam ne commencé woon na ko rek, suñu borom may ko mu àggale ko. Ziar bii nag tey dañoo ñëwoon di ko fi def si, ndax fee ñu nekkoon këru xam-xam la, te fii tamit këru xam-xam la. Comme ñaari këri xam-xam la ak ñoo xam ne dañuy sàkku xam-xam nag, yaakaar naa ñun amuñu woon feneen fu ñu waroon dem fudul fii, fii rek lañ mënoon ñëw. Fii nag buñ fi ñëwee fekk nañ fi ay njariñ yoo xam ne ñun sax am na ñoo xam ne daan nañ fi ñëw, mais xamuñu woon ne sax njariñ yi toll na noonu. Ndekete ñun liñ doon yaakaar sax njariñ yi fi ëpp, ndekete ëpp na loolu. Moo tax bunt la boo xam ne ba tey ubbiku na suñu kanam, ndax am na loo xam ne dinañ ko soxlawaat ci suñu kanam, te bu ñu ñëwee fii ci bërëb bi danañ ko fi mën a am. Moo tax ziar bi tamit dafa nekk loo xam ne lu baax la, loo xam ne lu ñuy yokk la. Ñuy ñaanal sëñ Ousseynou mi nga xam ne moom lañ fekk, moom tamit muy nekk ku yaatu dem na, moom tamit expliqué ñu, wax ñu, leeralal ñu. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko xamal ne ñëw nañ fi, waaye liñ fi di taxaw ñu ñëw fi rëcc wuñ ko, am nañ ci loo xam ne lu kawe suñu njort la. Moo tax yaakaar naa bii mooy ñëw bu njëkk bi, waaye dina amaat yeneen ñëw yoo xam ne incha Allah xam naa dinañ fi bari ay tànk, ndax lii fi nekk ni lu ñu soxla woo la.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.